ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 14 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru juin ci atum 2022. 14 bokkul ci lim bi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Talaata du nekk nag des cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikaayil ak Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane day yónni ay soldaaram ñuy fitnaal nit ñi. Ki gën a màgg ci moom ab wàccuwaay mooy ki ëpp fitna ci nit ñi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yabxusu shaytaanu sarayaahu fa yaftinuuna annaasa, fa azamuhum indahu manzilatan azamuhum fitna. Rawaahu Muslim.
عليك بخير.